Fàggug sëriñ bile gim fàggul sëtam bile nag, sëtub Sëriñ Bàmba ak Maam Ceerno jar na royaat. Naw leen ko, naw naa ko, nawlem naagu naa ko, du am kum bokkalul gënuloo koy bokk andi ma waat. Bu bokk doon caq per bay wër ñu nas ko ci wëñ, mooy booba lambur de mooy diggal ba nekk ca baat. Loola waral baay ba wax cay wax yu doy sëkk nag, te mës la wax wax ju tol nii fenn fuñ ko gisaat. Waa daaru dar nañu seen bopp ya jaaxle sa ngéem, bis ba ñu robee bayti Saxum Daaru dëng sa gaat. Waa daaru.
Ab tënk bu gàtt ci dunduk Sëriñ Moustapha Maymunatu Mbakke ak i jëfam, jaar-jaaram akub liggéeyam.
Tey jii nag ñuy waxtaane ku mat a waxtaane, mat naa waxtaane ci ay jikkoom, mat naa waxtaane ci ay jëfam, mat naa waxtaane it ci juddoom. Kooku moo di kan? Moo di Sëriñ Moustapha May moom soxna Maymunatul Kubra ak Sëriñ Mouhamadul Habib.
Xam ne nag sëriñ bi ngeen bëgg nu waxtaan ci muy Sëriñ Moustapha Maymunatu, sori na ci suñ xol lool, jëmmam ak jikkoom ak meloom.
Sëriñ Moustapha, liñ ci xam rek mooy li ci ñëpp xam, mooy ku baax la woon, ku set wicc, ni ko sëñ Abdou wax, Moustapha ku set la, ku set wicc rek la woon, ku set wicc, ku am, ku bëgg lu baax tam itte.
Sëriñ Moustapha, ginnaaw bi mu bokkee ci Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti, mu doy sëkk ab cër. Yàlla da koo baaxee mu doon borom jikko joo xam ne mën naa def ak ku ne, mën naa ànd ak ku ne.
Sëriñ Moustapha May ne nit la koo xam ne ki ku baax a baax a baax a baax, ndax man day sunu ndaw gépp boobu moom ak lu bari lool, waaye teewul sama xarit la woon, benn lan woon, nan daa bokk tëdd ci ab lal, di bokk di waxtaan, di bokk genn kër maak moom. Def nañ ko lu mat 7 at, 7 at yooyu yëpp teqale ko woonu.
Ak juddoom, Cheikh Mouhamadul Moustapha Maymunatu Mbakke mi ngi feeñ jamono ca Jurbel ci teewuk sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mu bokk ci askan wu baax wu tedd, ndax way juram di way juram wu góor mooy Sëriñ Mouhamadou Habib Mbakke Ibnu a Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti, way juram wu jigéen di soxna Maymunatul Kubra moom Cheikhul Khadim. Kon moom ku tedd la ci wàllu baay ak wàllu ndey.
Waaw, Sëriñ Moustapha Maymuna, ngir wax ci moom, dañuy wax ni sunu boroom daf ko tànnal ay waajur yu sell. Sëriñ Moustapha mu ngi feeñ ci diggante Kokki ak Mbàkke.
Kon xam na ne sëñ Moustapha waajuram moom sëñ Mamadou Habib, buñ ko waxee wax sëñ Maam Thierno, foofu day naa yem. Kon xam na ne waajuram bu jigéen soxna Maymunatul Kubra, buñ ko waxee wax sëriñ bi ba tey, loolu xam nga doy naa yem. Waaye moom it xam nga boo ko xoolee ci wetu soxna Aminta Bousso, mooy waajuram moom soxna May, doomi soxna Aminta Bousso la, mi nga xam ne boo ko xoolee doomi sëñ Bousso bi la, mi nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk lépp, nga xam ne moom foo ko topp, wet goo ko topp rek daanaka ci maaxaram nga jëm.
Waajuram bu góor di Sëriñ Mouhamadou Habib borom Daarul Muxti mooy waajuram. Borom Daarul Muxti soxna Fati Isa Diop, Sëriñ Kokki Njaga Isa, Sëriñ Maxtar Ndumbe Diop. Kon boo jaaree ci waajuram wu góor day dellu Kokki ñaari yoon, ndax càll la googu ma la wax mu tàmbalee ci Sëriñ Kokki Maxtar Ndumbe, jaar ci Sëriñ Kokki Njaga Isa, soxna Fat Isa Diop, borom Daarul Muxti, sëñ Modou Habib, sëriñ Moustapha May. Waaye boo delloo Kokki itam ba tey ci waajuram mu góor di sëriñ Modou Habib, sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe moo am, moo taawloo sëriñ Masamba Faa Xujja. Sëriñ Masamba Faa Xujja am sëriñ Masamba Xëri Jaxate, mu am soxna Xëri Jaxate, mu am sëriñ Mirina Sil, mu am soxna Marème Ball Sil, mu am sëriñ Mouhamadou Habib miy waajuru sang bi ñuy waxtaane di sëriñ Moustapha Maymuna. Kon soo jaaree ci waajuram mu góor day dellu ñaari yoon Kokki, waaye soo ñëwee ci waajuram mu jigéen itam di soxna Maymunatul Kubra, moom soxna Aminte Kanni Buso, moom sëriñ Busoobe. Sëriñ Busoobe soxna Astawaalo mooy waajuram. Soxna Astawaalo, soxna Ndumbe Daano mooy waajuram. Soxna Ndumbe Daano, soxna Daano Sànqe, soxna Awa Dikke Kamara, soxna Marema Diop mi nga xamante ni mook sëriñ Kokki Maxtar Ndumbe ñoo bokk sëriñ Ayib Diop, moom sëriñ Masamba Ayib ba nga yegg ca maam ya bàyyi ko woon dem Bankaani. Kon ñi gën ci, mën na wax ni ñi gën ci mbaa bokk fi mu bokk daal diggante Kokki ak Mbakke, kenn ku nekk xam na lan lañu doon ci Sénégal. Moom nag nii la sëtoo ci Kokki, waaye nii itam la sëtoo ci Mbakke. Kon sëriñ Modou Habib mooy waajuram wu góor, soxna Maymunatul Kubra mooy waajuram wu jigéen. Kon bi ñu ñëwee ci askanam, dañuy ñëw ci gane jamono sëriñ Moustapha Maymuna.
Kon xam na ne moom mi ngi gane àdduna ci atum 1926, kon ci teewaayu sëriñ bi.
Léegi nag moom dafa am tawféex nag ganee àdduna ci biir kër Sëñ Tuubaa. Yàlla may ko tawféex mu ganee àdduna ci biir kër ga, nga xam ne la lépp ci léppam ci biir kër Sëñ Tuubaa la ko defee. Bim demee ba ganee àdduna it ñu jàppoon ne du fi yàgg, maamam yóbbu ko ci sëñ bi, sëñ bi ne dana dund. Loolu yi moo ci def tawféex ji mu am, mu am xaas lool. Danaa dégg sëñ Abdou Xaadir naan altine, bisub altine yaakaar naa la, da ko daa wax noonu ne bisub altine yaakaar naa la Moussa juddu, ndax bañ ma fekkee ndaam di ma ko wax, sëñ Modou Xaban ñëw di ma ko nettali, boobu dañu bëkk démb, te loolu bisu àllarba la. Waaw, te dañu bëkk démb ci njaareem, si moo ko yëgal, nee na moo ko yëgal, mu fekk moo leen fekk ñu toog ci daqaar gi ca ndaam, mu wax nee na mu yëgal ko. Kon loolu mooy cosaanam.
Mu ne ma sëñ bi de bi ma feeñee jamono, soxna si andi na ma fi moom di sàkku mu ñaanal ma, waaye dafa ma yëkkati teg ci penkam, ñaan ba noppi daal di ko ne dana gudd fan, dana am barke. Loolu moom moo ko waxal bopp ma dégg, te boobu mbooloo nga fa nga xam ne yaar yooyu ku ne xam ne def na ko, gudd na fan, am na barke.
1926 ca weeru tamxarit wa, nga xam ni tamxarit googu bi mu dellusee ci la sëriñ bi ñibb si Touba, moo tolloog feeñu sang bi di sëriñ Moustapha Maymuna. Bi mu feeñee amoon na melow, xëy na ñàkkoon nañu yaakaar ci moom, ndax bi ko maamam soxna Aminta Kanni Bousso indilee sëriñ bi ngir mu ñaanal ko, mel ni dañ cee ñàkkoon yaakaar ci sëriñ bi. Sëriñ bee ko jël dugg ak moom ci kër gu mag gi, yàgg ak moom lool. Bi mu dellusee jox ko maamam soxna Aminta Kanni Bousso, daf ko ni dana gudd fan, dana am barke, te ëllëg maag moom nooy bokk kër ci àjjana. Kon Sëriñ Moustapha 1926 la feeñ, mu ngi feeñ ci kër gu mag gi ci Njaaréem.
Am njàngam moom Cheikh Mahamadul Moustapha May Mbacké mi ngi door ak njàngam ci kër ndijaayam Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi ca Daaru Rahman ci loxoy Serigne Cheikh Bousso. Ba mu fa jugee mu dem ci Serigne Mbacké Bousso di boroom xam-xam bu nu ràññee lool ci yoonu murit, jaar fa ci loxoy Serigne Abdou Khadir Samb. Ginnaaw ba fa Serigne ba jugee mu yeggale am njàngam ci loxoy Serigne Alioune Dem ci biir kër Serigne Mbacké Bousso. Mu mujj doon ko mokkal alquranul karim lool.
Bi mu demee ba àgg ci war a jàng ñu ko baaxoo rek ci mbokk gi, jàng na alquran alkarim ñu ko baaxoo jàngi, ndax def naa Sëriñ Seex Buso Fatikan ñi nga xam ne moom la Sëriñ Abdullahi yóbbu woon Daaru Rahman ngir bëggoon mu di ko taxawu ci wàllu xam-xam, ba mujj sax mu féete fa, fa la doon jàngi alquran, fa la tàmbalee jàng alquran. Ndax foofu am na rakkam ji di Sëriñ Seex May sax mooy foofa la jànge alquran. Kon foofa la jàngi alquran ba li ëppoon ci alquran mu mate foofa. Sëriñ Seex Buso nag moom ñëpp xam nañ ko, daanaka jërut guddal ci ak mbaax ak xam-xam ak tegu fi ñu war a tegu. Ginnaaw loolu la fa jóge dem ci Sëriñ Mbàkke Buso, ci kilifteefu Sëriñ Mbàkke Buso, fekk booba mu boole ko ku ñuy wax Sëriñ Abdou Xaadir Sàmb, jot na faa jàng dara ci moom alquran. Yàlla dogal na itam ku ñuy wax Sëriñ Aliyu Dem moom it àggale na fa la defoon ci alquranam ba wattu ko wattiin mu rafet, ci njàngin mu rafet itam. Kon nag li ñu baaxoo xam ci doomi soxna bu alquran jiitoo ci moom, ni ko yonent bi waxee, nga xam ne alquran moom mooy li war a jiitu ci ab jullit, ndax bu xasee jiitu ci nit ki rek Yàlla mën naa dogal ak léppam dana tegu fa mu war a tegu.
Kon xam-xam ba mu koy jàng, waajuram sëñ Modou Habib daf koo jël jébbal ko rakkam sëriñ Mahmadan Koso. Foofee fa la sëriñ bi nekk, fa la sampe kër.
Ginnaaw loolu mu dem fu ñuy wax Koso, di fa jànge mboolem fànni xam-xam yi ci baayub tëxam, bokk ak way juram ñaari way jur muy sëriñ Mahmadan Mbakke moom borom Darul Moxti. Ba Yàlla dogal sëriñ bi géeju lool si fànni xam-xam yi niki sariha, fiq ak yeneeni xam-xam yi jumtukaay yi, naxwu ak yu mel ni ñoom.
Sëñ Moustapha nag dama xam ci moom nit la koo xam ne daal jëmmi sëñ Abdou Khadir, jëmmi sëñ Mahamadan Koso rek, ñaari jëmm yooyu daal laa xam ne moom kenn ñoom la ba jeex tàkk, sëñ Abdou Khadir, sëñ Mahamadan Koso. Ndax sëñ Moustapha day nekk nañ Koso diir bu yàgg, Koso naqari lool, doy waar lool, waaye doo dikk mukk ba xam ko ci moom. Bu añ jotee ñëppay teew si, bu reer jotee noonu, moo fa njëkk a togg ceeb ci dëkk ba. Keroog mu ko defee ñun ñëpp daal wàll si, ñëpp fa la ñu añee, keroog fa la ñu añee, dañoo mujj ñi dëkk bi daal ñëpp daanaka fa la ñu añee si, te moo ko fa njëkk a def. Booba kër yi des lépp ay xeet yi rek la ñuy togg, mu yaatu lool, baax lool, am mag ñu bari ñoo xam daw jóg foofa, ku mel ne sëñ Mat Ja Koso ak góor gi sant Géey, sëñ Géey ak ñu bari bari, toujours fi moom la ñuy toog, baax lool nag.
Yaatu lool.
Bi muy nekk Koso moom Cheikh Mahamadul Moustapha, jamonoonte na fa ak mbooloo mu takk lool ci njabootu mboolem magi murid yi, ku si mel ni Serigne Abdou Hakim moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ku ci mel ni Serigne Abbas Mbacké Ibnu borom Darul Moxti, ak Serigne Bassirou Anta Niang Mbacké mi xalifa borom Darul Moxti ak ñeneen. Waaye ku ci mel ni Serigne Moustapha Absa mi nga xam ni ñëpp xamoon nañ seen diggante ci jëflante, demlante ak jaxasoo gu rafet lool. Waaye nag moom Yàlla dafa dogal mu amoon yéene taxawal barab bopp day beru ngir mën faa wëyal ay bëgg-bëggam yi nga xam ni moom la am si bëgg jàngale ak yar bokk taalibe yi. Looloo waral mu sos dëkk bii di Arafa si njëlbeenug 1960.
Bi waajuram wàccee ab liggéey ci Tabaski 1960, benn wala ñaari at nga ca teg, dal di fas yéene am barabu boppam, dal di bàyyi ko Koso dem ba dànd ko lu toll 2 wala 3 kilomètre, gor fa, sanc fa dëkk bi mu tuddee Arafa. Mu doonoon jamono joo xamante ni bii nekk Arafa ndagam nekkoon Koso moo metti woon fi waajuram sëñ Mahamadan nekkoon, ndax bu fekkoon tey la Koso am forage ñuy bàyyi ko Arafa di fa rooti, waaye booba ndox jafe na fa lool.
Ba niñ ko joxee ndigal mu wax ne dafa bëgg sanc Arafa, sanc Arafa ci ndigalul kilifa yépp. Waaw, sëñ Fallu may ko ci ndigal, sëñ Modou Awa Balla may ko ci ndigal, sëñ Abdou Khoudous may ko ci ndigal, mu sanc dëkk ba mu nekk fa.
Dëkk bi daal keroog ban koy sanc, sëñ Abdou Karim Mbàkke la naandaloon ak Baye Mat Dia ak Baye Dame Fall moomu. Nu toog fee ci fee jumaa ji yem, foofu jumaa ji yem, nu toog fa. Sëñ bi daal ni ma gasal, ma gas pax mi ba noppi, mu ne ma da nga koy ëmb ci sa mbubb, boo jógee nga tuur ko ca geer ge. Ndax sëñ Touba ci boppam keroog laa jëkk a dégg loolu ba tey fàttewu ma ko. Mu ne ma sëñ Touba bu ñu daan sañ ci Mbàkke Kajoor da daan wax suuf su bees si bu mu féete kaw, nañ ko sóolee suuf su màggat. Ba ma xeer gi di gas di def ci sama mbubb, di gas di def ci sama mbubb ba noppi ñu daal di ñaan. Ba ñaanee sëñ Abdou Karim Mbàkke ni ko fii de boo fi dëkkee le dana am li jóge Ndakaaru ba ñëw fii, muy téléphone ak courant ak goudron yëpp danañ fi ñëw. Boo dëkkee ci Tar Sump gi bu soo Yàlla dana fi am. Sëñ Abdou Karim Mbàkke moo ko waxoon loolu. Waaw, dañ fee toog nun dong yi, moom muy dem kosoo ko ñëw di fanaan si léeg-léeg. Ba ma amee at mu door a ñëw nag def fi këram door fe sañ. Fekk lu ko jiitu ab néeg bu ndaw lañ ko defaloon. Maag Baba Sall ak Mat Jóob nga xam ne bu ñuy tëdd dañuy dugal suñuy tànk ci ron lal door a mën a tëdd. Sëñ Mor may tëdd ci lal bu ndaw, lalu campagne la ko wutaloon, moom it mu yor lalu campagne. Maa ne néeg bu ndaw la woon.
Arafa googu ba mu koy sanc daana ànd ak moom mu war watiir, ma topp ci moom ba yàgg. Am na yoon woo xam ne sax bii fa mujjee nekk, nga xam ne nekk naa fa 2 at ca kër ga. Bi fa mujjee nekk def na fa kiimaan koo xam ne keroog yéem naa Yàlla, ndax dama daa xëy ne ma ñoo dem tool yi, ma ànd ak moom mu yor bokk, man yoruma dara. Ñu dox ba mu yàgg mu si am ñàngoor mu rëy, mu ne ma demal rey ko. Ma ne ko ah sëñ bi kenn mën naa ko rey, mu ne ma wuti noo ko rey. Ma fàq ko geer, bi ma fàq geer mu daw dugg ci mpax, mu dikk taxaw ne ma wutal lu ko gas. Ma ne ko Abdou Diop léegi ne le, mu ne ma dama woo ko, ma woo ko mu dikk. Ba mu ne sulet jaan ji jóg na ba tiim ko, ba tiim sama suwaay ci kaw, daanu faat fi suuf, daa dee sama kanam. Te boobu jaan ji nekk sax benn jeene nga woon ci biir moom itam, yooyu ba mu génn daa daw dem.
Keroog moom jaaxle naa lool moom.
Waaye sanc googu mu sanc Arafa du woon ak man, waaye jom la woon ak it xam ni fu mu ni jaas bala faa yàgg maamam fekk ko fa di Sëriñ Tuuba, te bu ko fa fekkee lu mu bëgg mu defal ko ko. Kon Koso moo jiitu Arafa, ndax Koso 1923 la. Waaye dëkk bi sëriñ bi sañcoon di Arafa nekk na fa ba doon ab dëkk, lu ab dëkk di am mu am ko, ba ci courant ba ko Abdou Diouf di indil sëriñ bi daf koo xamal ni ko bu munta jaar Koso jërul ngeen koy def. Ñu jaarale courant ba Koso mu doog a ñëw Arafa. Loolee ji jëf ji nga xamante ni waajuram sëriñ Mahamadan jëf na ko ci moom, moo taxoon it mu ni nañu defal Koso ba noppi doog a defal Arafa.
Sang bu tedd boobu di Cheikh Mouhamadul Moustapha May, ay jikkoom rafetoon na lool ci seedek mboolem ñi mu bokkaloon Serigne Touba Cheikhul Khadim ak borom Darul Moxti.
Li nga xam ne moom la benn borom xam-xam waxoon ne fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbaha bir rijali falaahu. Gaa yu baax yi roy leen rek doy na falaax, doy na ak texe, doy na baaxu mbir, donte mënu laa mel na ñoom it nga roy na ñoom. Kii nag dacaa bokk, muy Sëriñ Moustapha Maymuna mi nga xam ne moom la ñuy wax ci jataay bi. Moom day mel na moom yombul, jàpp man it mën naa nekk sax moom. Noonu nga xam ne ne la ko Yàlla baaxee mu bokk ci Sëriñ Tuuba ak borom Daaru Muxti, noonu it la ko baaxee jikko yooyu nga xam ne moom laay wax ne jàpp naa ne kenn mënu ko caa fekk.
Liñ ci mën a wax mooy ay machine ay yu rafet yi na xam ci moom yëpp, yu ñaaw moom wala loo su munta wax loo xam ne lii ay ayib la, loolu moom 7 at yi nu ànd xamuñu ko ci moom. Bon nag noo ngi leen di xamal ne lii sëñ Mbàkke ak njabootu sëñ Moustapha May di ko def, man lañ ko defal man, ndax maa ko waroon def man sama bopp sax, ndax mayoon na ma ci bopp mi loo xam ne lii ñum ko may bariwul. Bon nag noo ngi ñaan képp ñu góorgóorlu ci te xam ne daal ku baaxee ni moom daal ak jëf lu baax ak tabe ak bëgg bokk ak topp ay waajuram bañ gërëm ko, ndax sëñ Maam ma daan keroog nekk fi sunu kanam, ñun ñëpp ñun ñi newoon foofu ñëpp it boobu moo nu mag, waaye danañ daa dimbale di toppatoo di dimbale ñëpp nekk ci jàmm Yàlla man. Bon nag loolu leen bëgg nag njabootam yéen ñëpp ngeen taxaw ci loolu te nekk ci te bañ caa jóg. Ay
Wëlëre nag du fàtte wenn wëlëre moom, nit ku am wëlëre la. Wëlëre ji rek benn firnde laa la ci jox, mooy keroog bi ko Abdou Diouf ne dama day defal courant bi Arafa, da ko ne bu munta jaar Koso nañ ko bàyyi. Waaw, Abdou Diouf del wax ko ne ko sëriñ bi courant bi laa bëgg, mu ne ko dama laa wax ne la bu fekkee ne munta jaar Koso ñu am ci làmp yi, bàyyi la Arafa bu ma jox làmp yi. Man mii la Abdou Diouf dajeel benn bis ne ma Cheikh ku nekk Daaru Koso, ma ne ko Daaru Koso de ka fa nekkoon mooy sëriñ Mahmoudan, mook sunu baay ñoo bokk ndey ak baay, moo nu yar moo nu jàngal ba nu doon magi jëmm. Mu ne ah waaw kay, lee tax sëñ Moussa may ne ma bu fa munta jaar nañu ko bàyyi. Waaw, waaye bis nekk tey danaa jox ndigal ministre bi yor courant bi ne ko na dem ca sëñ Moustapha mu wax ko fu mu bëgg mu jaar fa, mu jaarale ko fa. Ba mu dikkee sëñ bi ne ko na jaar Koso soo ko dikk Arafa. Loolu mooy làmpi Koso yii, te booba mënoon na ko ne rek na ñëw Arafa.
Ku am yërmande ci jullit ñi, ci jaami Yàlla yi la, ku am kersa la, ku am wëllëre la, ku tabe la. Yërmandeem tax na ba daawul yendal, daawul fanaanal ngir soxlay jullit ñi. Kersaam it daana waral nit dikk di ko def loo xam ne neexu ko, waaye mu am kersa ba du ko ko wax. Loolu ku ko xam-xam nga ko ci moom. Wala réy mit doy na ci seere rek, moo di kere bi mu ñaan courant bii nga xam ne ni moo ñëw Arafa te wax ko Abdou Diouf, ñu bëgg koo Andi Arafa rek bañ koo jaarale koso, dafa wax ne bu mënta jaarale koso nañ ko bàyyi. Ba Abdou Diouf di laaj sax ndax lu waral moom kooku lu mu doon ci moom ba tax muy def loolu. Ñu ne ko waajuram te moo ko yar. Loolu doy na sëkk ci wëllëre.
Moom nag man xam naa ni ma dem moom ñu bari xam nañ ko. Jóg na ñëw fii sama kër gi ay xew ñëw na ko fi, muy dem ba mu yàgg mu saxalal ma ngan at mu ne ñëw yendu sama kër gi, sama néeg bi lim doy di doy di lim ñàkk ñàkk solo, mu yendu fi ànd ak sëñ Mor May ak mboolem taalibe yam nekkal foofu yëpp, ay oto lañ daa doon. Ndikkee yendu fi ba ngoon te saxalal ma ko nag at mu ne def na ko lu yàgg. Yàlla def luñ doxee ba mu yàgg noonu yi mu koy defale noonu la ko daa defale Sëñ Musaa Absa. Xam naa ak ñeneen xëy na du bari, waaye Sëñ Musaa Absa noonu la ko daa defal. Lim néew néew kattan loolu moom ci yaar yooyu ci yum war la woon la bokk. Biñ demee nag ba nga xam ne Sëñ Mustafaa xool na ko ba xam ne ñëw gi muy ñëw fi moom ak xeer la ak bëgg, mu wax ko ne ko daal dama bëgg bis bi ak seetee teraanga ji nga xam ne moom laa lay teral nga toog sa kër ma fekk la fa jox la ko, ndax yërëm naa la ci jóg geeg dem geeg dikk gi, te ci benn dëkk bi kër yee jàkkaarloo. Dañ ma ko leerale ma xam ne loolee ci man la gën a yey, ma dikk wax ko ne ko sëñ bi xam naa mag gi ak néew doole gi tax na ñoo déggee ne Sëñ Musaa Absa jéggal na la ci ñëw gi te moo gën a jege, ma neen man mi it naa la jéggal ci ñëw gi. Waxtu wuñ àggee ci siyaar bi rek man maay ñëw di ko defee noonu ba sa borom wàcc ko ab liggéey.
Ay jikkoom moom daanaka manis na cee bañ a xuus sax, waaye mën nañ ci tudd rek li nga xam ne moom boo ko waxee boo ko ñëpp maase nañ xamandoo ko, muy ak tabe. Te ak tab ku ne xam na martaba bi am ci diine. Moom daf caa ràññi ko woon ba àggoon na ci moom far du yor dara sax, nga xam ne dafa mel ne moom ñi ko jege woon moom daal dawul yor dara moom. Loolu nag xam nga ak tab mënu ko weesu, ndax alal dafa sori ci nit. Nit nag bu demee ba àgg ci amatul ci moom ab cër, nga xam ne soxlawu ko. Loolu moom bokk na ci jikko yi ñu gën a xam ci moom.
Mu doon koo xam ne fii ci Darou Mouhty bari na nit koo xam ne sa soxla fëgg na la guddi wala aw jafe-jafe am la nga ba nga dikkee ci moom faj na say ronkoñ. Loolu moom yaakaar naa ne ku jaaroon ci mbedd mi di ko laajte dina bari ñoo xam dina man mi de jaar na moom ci foofu. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a tee am solo, ndax xam nga julleeg woor ak natt asaka ak yooyu nga xam ne yëpp mooy islam baax na lool, waaye nag doomu aadama yi fajal leen seeni soxla, fajal leen seeni itte dafa bokk ci li nga xam ne moom la xadis bi doon wax ne képp koo xam ne kii yaa ngi jëriñ nit ñi, yaa gënal sunu borom ci nit ñi. Te loolu mooy li nga xam ne moom la daan dund digganteem ak kum xam ak kum xamul, murit beeg keneen a ci yam, ñëpp a ci yam, ku nekk teew nañu mu fajal nit ay soxla yoo xam ne bu noppee sax du xam kooku kum doon, day kooku day dégg rek ñu ne sëñ bi ku fa dem moom mu fajal say aajo rek mu dikk. Loolee nag yaakaar naa ne diggam ak Serigne Touba jaar ci soxna Maymuna bokk na ci loo xam ne lii noonu rek lay war a mën a mel, ndax dafa am barab, dafa am mbir moo xam ne bu fa mbir feeñee munta mel neneen lu dul loola, noonu rek la mën a mel. Waaye li ñu doon séentu ci moom ak li ñu yaakaar ci moom gis nañ sax lu ko raw.
Soxna si ci boppam it wax nañ ma ne bokk na ci lam ko daa dénk bul sol mbubb mu am poos. Loolu mooy nit du sol sax mbubb mu amul poos, waaye loolu maanaam ni ñu koy dégg mooy loo am rek joxe ko. Loolu it seere la soxna si ñun ñëpp ñoo ko xamandoo, dara musta yendu ci loxoom fanaan ci.
Bu ci yendoo du ca fanaan, bu ca fanaanee bu xëyee du ca yendu. Gisal naa sama bopp it loo xam ne dama faa toog am ñu ñëw siyaare ko, jox ko seen addiya, ñaanal leen bañ jógee. Am ñoo xam ne ñi ay jege ñaaneem lañu ci njabootam daal, waaye dañoo dikk fekk fi mu toog, dañoo daal di làmb poos bi, la ko ñooñu joxoon lépp ñu jël ko. Mu di leen xool di ree, mu di leen xool di ree. Xam nga ne foofu la dayab tab yam. Waaw, nga xam ne dañoo jóg ba dem rek, njaboot yi ndeysaan ñu dikk daal di làmb poos yi, li ci noonu lépp ñu fab ko, mu di leen xool di ree. Kon loolu mooy la ko soxna si dénkoon, bul am poos, waaye poos bi lu ci nekk rek ku dëkk yaa ko moom.
Tab gi moom mën naa ci seere ñaari seere. Benn bi mooy tabe ci alalam la, ndax tab mënta weesu joxe la nga yar ba mu jeex ngay leb di joxe. Tab gi gën a jafe nag mooy tabe ci mbirum baatin. Ñu bari mën nañ jox seen alal, waaye nag la ñu yor ci ay baatin moom di ko jox kenn moom ba bari luñ koy def.
Jeneen jikko ji gënoon a ràññee ko ci Serigne Moustapha mooy ak tab joxe. Man musuma gis ku mel ni Serigne Moustapha Maymuna ci joxe. Maamam borom Daarul Muxti dafa am waxkat bu ko waxoon ni ko maye loo gisut boo fi jógee fi lay yem. Maanaam nit ñëw ni borom Daaru Muxti jox naa la addiya dàgg ci dëkk sàngam, borom daaru xamul ñaata sàq fa nekk, day geesu rek gis ko doon ñëw di soxla, mu ni ko demal jëli dàgg jooje. Li nga xamante ni bii tey ab sëriñ nga jël ab enveloppe sol ko xaalis ba mu fees, nga ñëw ni ko jox naa la ko addiya, mu geesu gis ko doon di soxla, mu jox ko ko te xamul lu nekk ci biir enveloppe bi. Looloo taxoon woykat bi waxkat bi ni borom daaru mayeloo gisul bu fi jógee, boo fi jógee fi lay yem. Waaye déedéet, Sëriñ Moustapha May nga daan ñëw toog diis ko soxla wala ordonnance, nit ñëw jox ko enveloppe boo xamante ni bii bu diis gànn la, mu geesu jox la ko te du xool du xam. Ñu ñëw jox ko montre boo xamante ni ay millions lay jar, mu joxe ko. Ñu ñëw jox ko oto boo xamante ni bii ay millions lay jar, mu joxe ko. Maanaam lu Sëriñ Moustapha May yéemoon a joxe amut. Moo daan xëy di joxe ba dépasse bi ñu war a xewloo ci kër gi, nit ñëw ni ko omo dépasse, mu joxe dépasse ba ni soxna si waroon a saytu xéewal gi nan toog xaar Yàlla. Moo daan toog di joxe ba li mu yor jeex, ku dend ak moom mu leb la ngir joxe ko fi sabilillah.
Ñi musuma ñi mee toog ci ab jotaayam it daanaka nag dama ko daan xaw ma Yàlla bal di ko xaw di daw, ndax ni ma wax sànq rek, ñi koy laaj bu ñuy dikkee di ko laaj te fekkul lu mën a joxe day mujj wolof yoo xam ne ku xaw a kii daal du bég daal. Su ko man ci ëpp man dama daal def recette rek, bu ma fekkee wecc mbaa dara ma jox, bu fekkul ma lu ma daa def recette dama def recette dem rek, ndax ni ñu koy def mel ni kuy fayu bor. Yaa ma ne woon xëy sil fi suba ma xëy si nga ne ma demal ba ngoon, yaa ma ne woon dem demal ba suba, mel ni kuy fay bor ci loo xam yow moom wóor na la yow xam nga ne fii mu ne moom mu lambal poos dañuy lamb poos bi dañ dalu ci ne lu ëgg si mu daal koy joxe. Am na mis boo maa ñu fekk ko ci salle bi, salle terrasse bu mag boobu, ñaa ngi toog toog bari, am jigéen joo xam mi ngi sëpp fii, jigéen toog fii, am jeneen jigéen joo xam mi ngi toog fii, mi ngi toog a toog, ki sëpp fi toll moom ni ko man démb naa fi ñëw naa fi démb nga demal ba suba, ma ñëw ci suba nga ma demal ma ko foofu nag am ku daal di ñëw nu sëñ bi lem jox ko, ndeke 10 000 la ko jox, muy def ci poche, muy def ci poche, mu ne ko jox ko jox ko jox ko. Ndaw si 2000 francs la doon laaj sëñ bi, 2000 la ko doon laaj, maam soxla si moom 2000 ku ci 10 000 daal. Seen bi mu ko joxee ndaw si jël daal di ñoo ki jóg, ki toog ni ko sëñ bi yow kii doon laaj 2000 10 000 fa nga di ko 2000 te ñun ñoo ngi fi sooba tey dabalin ma ko. Ndaw seen mes Yow moom xam nga moom kon day mel ni moom lii likk moom daanaka yàkkamti mu ñëw ba mu joxe ko 10 000 francs jox la ko, xamee woo sax 1000 lañ la jox, waa jox ko rek la mi ngi poos mi ne ko jox ko, xamul li mu ko jox sax. Ndaw seen si toogoon ci moo ko gis ne ko yow sëñ bi kii 2000 francs la doon laaj, nga di ko jox 10 000 francs te noonu fi ci soo ba tey. Mooy dem leen dabal ma ko, dem dabal ma ko, dem leen. Ñu dem dem xaw ma xamuñu fu mu aw. Xam ne kon kooku moom li ko ñoroon mooy yor lu muy joxe rek moo ko ñoroon. Loolu rek moo doon itteem, loolu rek moo doon itteem.
Man de li ma la wax léegi ne la bari na fu ma dugg ànd koog moom ci Ndakaaru wala Casamance wala feneen ci biir réew mi fi nekk, waaye gis naa ne cër yi nga xam ne moom la ko nit ñi jox de, yaakaar naa ne maanaam lépp lépp loo xam ne war nañ ko ko jox danañ ko ko jox ngir nag xam ne moom mii kat meññetum Serigne Touba la ak borom Daaru Muxti, te lenn lu ci ne benn cër bu ci nekk doy na ab cër. Waaye nag mu wëlbatiku nag lamboo jikko yooyu nga xam ne moo tax ñu mën a jëflanteeg moom ci bari ga njariñ, ci néew ja ay lor, te ak laabir ga ak tawe ga nga xam ne moom kenn ku ne dund na ko. Man gis naa fii ay bokk yoo xam ne du ma jaar ci tur yi, waaye seen soxna yewi ko, te wóor ma ne maanaam 20 dërëm sax nekkul seen jiba, waaye la defar tudd ma ak la ca war lépp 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 moo ko def, te du bëgg ko ko xam, te loolu du benn du ñaar. Loolee nag mooy jëf ji nga xam ne ci mooy jëfi ixlaas. Moom ci boppam sax da ko daan faral di wax naa jëfi ixlaas rek moo am solo. Moom daal yàgg na maa dégg mu di ko wax, Yàlla may noonu lu ñu jëf rek mu nekk jëfi ixlaas. Kon nag Yàlla na ko ko Yàlla dajaleel ci la nga xam ne moom la doon jëf ngir Yàlla te ixlaas lamb ko.
Waxoon naa leen ni yoonu murit jikko ji ci ëpp solo mooy jom, ndax boroom yoon wi ba mu defee lixtikaaf ci jàkk ji ci Daaru Xudoos sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, mu waxanteeg moom la mu waxanteeg moom, yonent bi wax ko nattu bi ni muy demee, def ko ni ruu gi de dama ko bindut ba xam lu muy attan ak lu mu dul attan, waaye lu ruu gi attan rek sama jom dékku na ko. Loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon. Jom ci la sëriñ bi sukkandiku nattu yiñ ko teg muy 200 nattu ak 85 nattu ak juróom di aaye Baqara, mu ànd ak jom dékku ko. Kookoy maami Sëriñ Moustapha Maymuna. Maamam ji mu bàyyee woon yoon wi ak njaboot ji di borom Darou Muxti, moom itam jom la téye li ko Sëriñ Tuubaa dénkoon, jàmmaarloo ak nasaraan bi, jàmmaarloo ak buuri àddina yi nga xamante ni nasaraan bi ñoo leen faloon, téye yoon wi dëng day wut yënguwut ba ni sëriñ bi dellu si. Jom joojee nag kere ba Sëriñ Moustapha Maymuna di bàyyi koo koso ngir dem di sañci Arafa, nga xam ni boobu ab watiiru fos moom la am, jom la àndal, jom la sañci Arafa, nekk fa ba Arafa mel nee mu mel tey. Kon yoonu murit jikko ji ciy gën a ràññeeku mooy am jom. Dafa am kuy wax ni booy xuloog nit mu di la yàq lu ñaaw, di lu gën a ñaaw mu wax la ko, tam la lu ne mu wax la ko, déglu ko rek, bu noppee boo koy tontu ne ko amoo jom. Maanaam ñàkk jom ca la lépp nekk, suufe gu ne ci biir ñàkk jom la nekk. Sëriñ bi nag jom jooje nekkoon ci maamam Sëriñ Touba, nekkoon ci maamam borom Darou Mouhty, moo nekkoon ci moom ba tax Arafa mel ne mu mel tey.
Sëriñ bi nag day koo xam ne lu mu yëg lu ne mu barkeel, lu mu yëg lu ne it lam ca war a def dana ko ca def. Looloo ko may mu am dund bu fees te am njariñ, ndax mooy dara ci àdduna takku ko, te loolu mooy dund bu am njariñ. Dara yi àdduna rek laalu ko fenn. Ko doon misaal ni moom ne Sëñ Abdou Xaadir rek moom la lay nuru, waaw, ci biir ak ci bitti. Kon nag léppi lu baax luñ ci wax rek fekk na mu dëppoog jikkoom, ndax moom lu la wax rek mooy li ne fi moom. Li Sëñ Abdou Xaadir, Sëñ Abdou Lahad daa seereel Sëñ Abdou Xaadir, gannaaw waxi Sëñ Abdou Xaadir dara newu ci, waaye mooy it looloo doon nekkoon jikkoom.
Moom Cheikh Mouhamadul Moustapha May Mbacké dem lanteem ak i mbokkam muy wàllu relation. Serigne Moustapha doonoon na ko xam ni mbokkam yépp la am lante woon jàmm ak salaam, maanaam dafa amoon relation bu dëgër, moo xam ay ndijaayam, Niki njabootuk Cheikhul Xaddim gi.
Su ko Sëñ Moustapha digganteem ak ay mbokkam, xam nga moom ku ne xam na ne mook Serigne Cheikh May ñoo bokk soxna May ak Serigne Mor mi nga xam ne moo nekkoon ak Sëñ Souhaïbou, Sëñ Amdi mi nga xam ne moom Sëñ Mouhamadou Mamoun mi nekk Daaru Salaam, ak Sëñ Abo ak soxna Toora ak soxna Mamanta. Moom nag ñoom nag seen diggante dañoo amoon relation boo xam ne rafetaay gi jéggi na dayoo, ndax ñooy ñoo xam ne seen lépp rek dañoo lennoo tey benn jaxasoo woon lool itam nag jëflantiin wu rafet rafet rafet. Ndax man fi ma ci mën a joxe firnde rek mooy digganteem ak Sëñ Seex, ndax gis naa ne ñoom moom daanaka benn lañu woon, seen lépp benn la woon, jaxasoo woon nañ lool itam, daan seq mbir biir itam yu bare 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 yoo xam ne dañ ci daan fekk rek mooy Sëñ Moustapha bu mosaana ñëw fii moom këram la, nga xam ne bu xasee ñëw moom Sëñ Seex day mel ni ku ñëw këram, léppam lépp rek moom la koy bàyyee. Ñu jëflante jëflantiin wu rafet itam. Noonu itam dañ ko seeree ci digganteem ak ñoom ñëpp rek, ndax Sëñ Mor moom xam nga moom da cee rawati sax, ndax moom xam nga ci koso ja moo ko yokk. Waaye gis nga Sëñ Amdi ak Sëñ Abo ak soxna Toora, ñoom soxna ñoom ñëpp rek benn lañu woon daal, daan jëflante jëflantiin yi nga xam ne moom la sunu borom digli ci ak mbokk, ndax ginnaaw ak mbokk moom jëflante bi mu laaj day lu sori fi sunu borom, nga xam ne moom jokk ko def rek sunu borom jokk na la. Moo tax ñoom daanañ jëflantiin bu rafet boobu ci jokk si mbokk gi dox seen diggante.
Ñu mbokkal Sëñ Modou Habib tàmbali Sëñ Cheikh, gis naa ni mu ko defoon ak fi mu ko tegoon ak fi ko Sëñ Cheikh tegoon ak ni mu ko defoon. Xam naa ci yu bari, waaye daanaka loo xam ne yàq ñëpp ko xamandoo, bokk junjee rek mu doy.
Mbokkam yi damay wax ni Serigne Moustapha Hafsa mi nga xamante ni gannaaw Serigne Moustapha May moo magoon ci sëti borom Daaru Muxti, toogoon toogaayub Sëñ Modou Awa Balla, kenn ku nekk gis na fi mu tegoon Serigne Moustapha Maymuna bi mu nekkee ak moom, jàppe ko Serigne Touba. Waaye kero bi mu làqoo itam bisub ñaan ba dafa mel ni ñaan gi këram la xewe woon. Ay tonni ceeb ak ay nag lañu la wàccee. Nañu doon ñaane ci kër sëñ Moustapha Maymuna, noonu lañu doon ñaane ci këram. Te loolee ba mu demee ba gisatu sëñ Moustapha it daf ko wéyal ci Serigne Mbacke mi toog toogaayub Serigne Moustapha Maymuna. Kon daal mbokki mbusoobe mi itam fiñ ko teg Moustapha Bousso mi toog firnde la ci ak Moustapha Bousso sëñ Mamoun. Loolu dafay wone ñi nga xamante ni bii bokk nañu ak moom ci wàllu mbusoobe, ñoom it dañ koo jëloon def ko ab sëriñ, moom it mu am fu mu leen teg. Weeru koor bu masaana ñëw séddale saakuy suukar yi, maanaam tab gi nga xamante ni bii moo nekkoon ci moom, loolu daf ko doon wone ci mbokk yi mu bokkal te ñu sant Bousso. Ñoom itam ñu teg sëñ Moustapha fu kawe kawe kawe.
Cheikh Abdou Khadre mi nga xam ne ak mooy buntam ci Sëñ Tuubaa ginnaaw Sëñ Modou Habib, ku ko wóolu woon la, joxoon na ko cër bii nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Daa jóg di ko gane si ak moom daa demee yëpp ñu bokk nañ xam ko. Ku ko bëggoon la, ku ko fonkoon la, ku ko yërëmoon la ci lépp. Doyloo ko lool, yaakaar ko ci lu bare bare bare. Ñum so bokkal soxna si noonu lañ demee ñoom ñëpp ci moom, ci bëgg ko ak wóolu ko ak yaakaar ko ak doyloo ko. Sëñ Saliou moo fa nekkee ba am fa ab diir, daana ma woolu ma ñëw, mu ne ma Waxal ma sëñ bi nangam, waxal ma sëñ Saliou nangam, wala nga joxal ma ko nangam. At yi nga xam ne mooy at yu mujj yëpp ay tabaski maa ko daa yóbbu. Oto bi mbaar bi da ciy def xar yi, woo ma téléphone ne ma ñu ngi ñëw, bu ñu agsee taxaw ci buntu bi, ñu agsee ne ma xar yi ñëw na. Ma daal di ànd ak ñoom dem ba ci sëñ Saliou jébbal ko. Loolu def nañ ko ay at. Xanaa ku mel ni Mat Jóob ak nangam Siise dinañ ci xam lu wér, ndax ñoo daa ànd ak ñoom di fi ñëw, ñuy ànd di ko yóbbu sëñ bi. Waaw, sëñ bi daana ma wax na santal ma ko te wax mu ñaanal ma, loolu wax na ma ko ay yoon.
Doomi Serigne Touba tegoon nañu Serigne Moustapha May foo xamante ni bii fu kawe la, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko boole woon ak njiitu réew bu fi ne woon doon Abdou Diouf. Abdou Diouf fa ñëw, mu woolu Serigne Moustapha, mu ñëw, mu wax président Abdou Diouf moom sëñ Abdoul Ahad fi mu tegoon Serigne Moustapha Maymouna, li tubaab di wax recommandé, moo ko boolee ak moom. Abdou Diouf itam am fu mu tegoon Serigne Moustapha May lool. Nijaayam Serigne Abdoul Khadr moom it fa mu ko tegoon kenn ku nekk gis nga ko, daf daan bàyyi ko Touba ñëw di ko gane si Arafa ak Daarul Muxti ci weeru mai 1989 la mujj gane si, 90 la mujj gane si Serigne Moustapha Maymouna. Maanaam fukki weer ak benn la fi toog. Sëñ Abdou Lahad mois de mai 89 la fi bàyyi ko. Sëñ Abdou Khadr fukki weer ak benn la doon toog ci toogub Serigne Touba bi, waaye kenn ku nekk gis na ni li mu doon xat-xat ñëw na gane si Serigne Moustapha. Serigne Chouaïbou foofee la ko tegoon. Man bi may mujj gis Serigne Chouaïbou, sëñ Moustapha laa àndal dem fa. Kon njabootu Serigne Touba gi am na fu ñu ko tegoon. Njabootu borom Daarul Muxti gi itam fa ñu ko tegoon, bu ma ko doon tënk rek mooy tey fee mu tëdd, ndax moom xamoon na ni àddina fii du kër, waaye waajaloon na boppam ngir bu fi bàyyi ko ñu yóbbu ko fee taawam ba tëdd di Serigne Khalil Mbacké. Waaye bi mu wàccee ab liggéey, dafa mel ni njabootu borom Daaru Muxti gépp ñoo ànd ci ni nañ ko yóbbu fee maamam borom Daaru Muxti tëdd, waajuram sëñ Modou Habib tëdd fa. Moom moo fa njëkk a ñëw ci ab sët, te ñépp ci ànd ndax fu ñu ko tegoon.
Taalibe yi dañ bu ñu ànd ak ñoom dem ci waa kër Sëñ Tuubaa yi dañuy ruus, ndax da ngay gis mu dee def noo xam ne yow mi topp ci moom yaakaar ko defoo ko. Bu demee ci sëñ Fallu noonu lay mel, bu demee ci sëñ Abdou Xaadir noonu lay mel, bu demee ci sëñ Abdou Lahad noonu lay mel. Lii firnde yi sëñ Abdou Lahad dafa toog Abdou Diouf ne ko Abdou, maa ngi yow nan tànnal Moustapha mii ñaanal nu, ndax lu mun a ñaanal ci barke maamam dana nu dal. Abdou Diouf tàllal, sëñ Abdou Lahad tàllal, mu bokk leen ñaanal. Am na ci loo xam ne man kenn waxuma ko, yendu nañ fii ci kër sëñ bi ba ngoon jot muy gont ci sëñ Modou yi. Sëñ Modou yi ne ko Moustapha bala ngaa dem nag ma ñaanal, tàllal loxoom moom bàyyam ci boppam, ma tàllal sama loxo, sëñ Moustapha ñaanal ko. Waaw, loolu lépp nag taalibe gaa ko waral ak mbirum sëriñ bi, te xam ne sëñ bi def na ci moom loo xam ne defu ko ci kenn. Loolu mooy sëriñ Moustapha May.
Abdou Diouf fii laa toog, sëñ Moustapha woo ma nettali ma ci, ndax booba maanama Abdou Diouf dafay ñëw, ñun ma gaawal keroog ma yor Mercedes. Keroog bi ma àggee sëñ Mbacke dañ ma xanaa da ngaa nekkoon diwaar, ma ne ko déedéet, li ma daw maa doon daw saa bopp lu gàtt la. Waaw, bi nga xamee ne yàlla dogal na ñëw na fa, maanaam sëñ bi wax ma ni ko sëñ Abdou Lahad boole woon ak moom.
Woo ko ba mu ñëw ni ko xam naa ne danaa dem moom sëñ Blaat, waaye dama laa bëgg a boole koo xam ne nii soo jàppee ci moom li nga bëgg lépp danga ko am. Sëñ Moustapha mii ma la booleel moom sëñ Mor bi ak soxna May, yow Abdou Diouf na nga jàpp ci moom, boo ci jàppee li nga bëgg daa am. Ba noonu la Abdou Diouf jàpp sëñ bi, sëñ bi nag jàpp ko jàpp gu ko raw bay toppatoo sax njabootam ba di ko defal.
Nekkoon nag ku Yàlla baaxal, waaw, ku Yàlla baaxal, ku Yàlla amal yitte ci taalibe yi. Waaw, ndax du daawul tànxamlu soxla si kenn, soxla si kenn. Lu mu daan dégg ci jamono ba muy man, lu mu daan dégg ci taalibe yi da ci daan taxawee nam ca war a taxawee. Waaw, ba tàyyi seet si sama papa, xëy na man nag bi ma demee ba xaw a jëm mag, booba moom jëm na mag, waaye ba tàyyi wane yitteem.
Am na benn bis ma di waral ñoom mbay mbegere jébbalu ci sëñ Soxna. Dama xëy yeewu dem sama kër nijaay Modou Ngalla mi jur ñoom mbay. Man ne damaa bëgg dem daaru suba. Mun ma man ko du xew, man ko dara, damaa namoo sëñ bi rek bëgg ko siyaare ci, dama ko gëj a gis loolu. Ma loolu waaw góor la baax na loolu. Waaw, xëy na bëgg dem, man ko suba jàmm rek incha allah. Muy le matin ay vers 10 heures 11 heures ma ñibbi ci kër gi toog, ñu añ ba noppi tisbaar ma tëdd di nelaw. Sama soxna yee ma ni ma am na ko lay seet. Ma daal di jóg kan ma génn, muy taalibe sëñ Moustapha ma jóge daaru. Ni ma sëñ bi nuyu na leen, man ko fa jóge ni daaru, moom fekk man xaw ma ko. Sëñ Moustapha may dama yónni Cheikh, ma ne ko ah waaw, egsi mu daal dugg toog. Kañ nga fa jóge? Mu daal daa sëlmal tisbaar rek woo ma, ni ma kaama yónni taala lii nee ko mu takk ko, lii nee ko mu def ko ci oto ba. Nee na ma nag moo fi toog naa laaj dem. Ma ne ko laa, ah yow de Yàlla la yebal. Daal di la ma naroon a passé ak addi ja ma programme lépp, ma ne ko ma jox ko ko ak paasam. Waaw, mu daal dellu lii jar na ba ak sëñ bi. Waaw, takk naa téere bu yàgg ba fi mu dem. Waaw, lii sëñ bi defal na ma ko. Ba ma nee sama yaay nag man kat dematuma daaru, mun ma ndax lan, ma nettali ko ko mu aalu. Man yaay aalu aalu dal bu métti boobu ñoom mbay mbay ñu tuuti lañu. Sëñ bi daan def at mu jot mu gane si ma ci murit ga ci kër ga mag ga, yéen donc man ba ngoon jot mu dem. Soxna moom mi am na fa ay fani fani fan di dem kër Massar rek a ñëw. Ah, mu indi ñoom mbay ak alsaan yëpp moo ñu jébbalu sëñ bi.
Ngir bañ a guddal, kii daal mooy jëmm ji nuy jéem a wane mooy kan. Sunu borom daf ko tànnal ay waajur, tànnal ko ay maam, mu ñëw it nag la ko sunu borom tànnal mu mat ko sëkk. Nit ki mën naa am ay waajur yu baax, li wolof yi wax naan juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fayda borom. Dafa am bokk yu baax ba noppi nag ñëw yor baaxu boppam. Noonu la fi nekke woon ba ci atum 2014 ca weeru avril ba moom la tànn ngir dëkkaale ji ak boroomam.
Keroog bi nga xamee ne Habib Thiam ñëw na fëgg ma ne ma day dafa am lu xew ci moom te xam naa ne kenn xamu ca dara. Dama daal di gëm Yàlla sunu boroom te xam ne ni mu ko suturaale woon ci nekkam ni la koy suturaale ba dara du xew. Loolee nu daal di def sunuy pexe ba ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon sax xamuñu ne li xew xew na, ba ñu def na ñuy def ba laq ko fi barab ba loola ba waxtu wa jot ñu bari door a xam ne loolu xew na. Loolu nag ci sutura si ko sunu borom defal Mu bokk ci Sëriñ Tuuba ak borom Daaru Muxti. Sutura si ko sunu borom defal mu dund ko digganteem ak nit ñi, sutura soosu mooy wéy, ndax sunu borom boo xasee suturaal ak sutura sa day wéy. Loole ginnaaw bi dama caa yéemu lool lool ca defin wa ak xam ne wóor leen ne sunu borom moo nu xàllal yoonu jox nu xel moomu, waaye du woon lu mën a defal sunu bopp nun kese. Waaye nag nitu Yàlla moom sunu borom mooy yombalal léppam. Loola noonu la demee, nga xam ne diirub li nu ànd ak moom, lu rafet leen xam ci moom, lu yiw leen xam ci moom, nekkin leen xam ci moom, ci mooy nekkinu kilifa ak njabootam, te laabiire leen, te yéene leen lu baax. Loolee moo feeñëwaat ci bés boobu keroog.
Foofu itam dafa nuru, dafa donn maamam ju tedd ja Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ndax sëriñ bi bi mu tànnee dëkkaale ji ak boromam, l'administrateur de Diourbel ñu doon ko wax Paal rab bi nga xamante ni sëñ Modou Moustapha ànd na ak sëñ Balla Coro dem kër commandant wax ko ko, commandant nee na ànd na ma ak ñoom ba ñëw fekk sëñ bi ci benn ci néeg yi mu daan wéer, dafa jaamu Yàlla, fekk nañu mu waaj ba jekk, waajal boppam ba jekk. Kenn mënul ni waxtu sàngam la sëriñ bi ñibbi ci boromam. Te loolu sëñ Moussa Ka wax na ko bi muy martial sëriñ bi, nee na demam gi ump na mbindeef te upp na bopp kuy mbindeef ku dul malaaka ya ko uuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Xamoo sëñ bi wan waxtu la fekki, wan waxtu la dem ci boromam. Waaye Sëriñ Moustapha Maymuna mi itam dañoo ñëw fekk mu waajal boppam, nekkul nit di ko taxaw ba mu fekki maamam, waaye noonee maamam defoon moom rek ak malaaka yi ko jël si, mu waajal boppam ñu ñëw fekk mu fekki maamam.
Kon nag Yàlla na ko Yàlla dolli leer ca fam ne, te la muy yaakaar ci sëriñ bi si Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Xam naa ne daal ku koy fàttali ko daal, boo bëggee seet borom xalbun salimun da nga ko ci fekk. Boo bëggee nit ku set wicc mooy loolu sax ci wolof mooy ku set wicc, te foofu nag dara du fa jëriñ. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaaha bi qalbin salim. Bis booba xalbun salim rek moo fa am njëriñ, moom nag Yàlla mayan nag ko. Kon nag ab dundam riis na, àllaaxiraam riis na, ci nañ ko yaakaare.
Yal na Yàlla dolli ko ngërëm te taas nu ci barkeem, barkeem yaari maamam ya, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak borom Daarul Muxti. Amiin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soxna maam Aysa la woo mu di kaat, mooy doomi sëñ Mbàkke Kandi, soxna Aysa mile moo yaayi sëñ Mbàkke taawam, dal di koy digalaat na wër ci kër gi fu papi nekk dem fa nga seet la des nga yët.